Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Asxaab as-samaa, ash-shuyuux wa mumathili turuq as-suufiyya, asxaab al-fadiila al-ulamaa wal-mufakkirin wal-baaxisiin, asxaab as-siyaada, mumathili faxaamati ra'iis al-jumhuuriyya wal xukuumati Sénégal as-sayyid Madické Niang, asxaab as-siyaada ad-duyuuf wal-mad'uwiin, samaahata Seyxi Abi Baraka xalifati Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, ayyuha duyuuf al-kiraam min al-ulamaa wal-mufakkirin wal-baaxisiin al-qaadimiin min iddati duwalin min al-aalam al-islaami, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tahiyyatan min indillahi mubaarakatan tayyiba. Wa ba'd, fa yasurruni an urahhiba bikum bismi al-xalifati al-aam li-tariiqati al-muridiyya as-shaykh Sayyid al-Muxtaar Mbacké hafizahu llahu wa ra'aahu fi madinati Tuuba al-mahruusa aasimati tariiqati al-muridiyya wa markazi qiyaadatiha al-aamma. Haadihi al-madina allati banaaha mu'assisu tariiqati Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu aama 306 hijriya litakuna markaza ishaa'iyin ruuhiyyin wa thaqaafiyin lil-muridiyya. Haadihi tariiqa as-sunniyya as-suufiyya allati ta'tamidu ala rakaa'is thalaatha hiya al-ilmu an-naafi' wal-amalu as-saalih wal-adabu al-mardiyy. Wa biha kaana yuusi kulla man ataahu mubaayi'an alayka bil-ilmi wa bil-amali ma'a ta'addubin muraafiqan shaykhan jam'an. Wa qad wada'a al-mu'assis 'inda binaa'ihi lil-madiina taxtiitan fanniyan saaqahu fi qaalibi du'aa'in wa tadarru'in ila Allaahi ta'aalaa wa dammanahu muwaasafaati al-madiina kamaa yuriiduhaa. Wa fi dhaalika yaquulu: ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wad-diini wa daara al-irtiqaa wa jannatan li saaliki al-muriidi wa junnatan an haatiki al-mariid wa manfa'an li kulli haadin muslimin wa madfa'an an kulli aadin mujrim wa matlaban li taa'ati ar-rahiim wa mahraban min taa'ati ar-rajiim wa maslakan li subuli ittibaa'i wa matrakan li subuli ibtidaa'i. Wa ardahu ja'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa sa'atin kulla awaan wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahum wa maskana al-irsaadi wa ta'liim wa maskana at-taswiib wa tafhiim. Haadihi ayyuha ad-duyuuf al-kiraam hiya madiinatu Tuuba kamaa araadaha ash-shaykh al-mu'assis radiyallahu ta'ala anhu, wa qad qaama min ba'dihi xulafaa'uhu wa atbaa'uhu bi juhuudin kabiira fi majaalatin idda aksabat al-madiina ilaa jaanibi dawriha ar-ruuhi wad-diini thiqalan ijtimaa'iyyan wa iqtisaadiyan wa siyaasiyan makkanaha min an takuuna al-madiina ath-thaaniya fi Sénégal min haythu al-hajm wal ahammiya wat-ta'thiir, wal madiinatu al-uulaa min haythu kathratu al-masaajid wal jawaami' wal madaaris al-qur'aaniyya, wa yumnahu fiihaa kullu maa hurrima fi al-kitaabi was-sunna. Fa marhaban bikum ayyuha as-saada fi haadihi al-madiina ad-diiniyya al-xaassa allati tasta'iddu lil-ihtifaal bi Magal az-zikra as-sanawiyya li xuruuji Cheikh Ahmad Bamba ila al-manfa fi 18 min safar, taarix bidaayati al-mihna. Wa yu'tabaru Magal akbar tajammu'in insaaniyyin fi al-mintaqa.
يشارك فيه ملايين من كل شرائح المجتمع وانتماءاته. ويتم إحياء هذه الذكرى بأنواع من العبادات، منها التلاوة والذكر والصلاة والزيارة والإطعام وصلة الرحم وخيرها من وجوه البر التي يخرج منها المشاركون مزودين بطاقات روحية تكون عونا لهم في مواجهة الحياة وصعوباتها. أيها الضيوف الميامين، هذه هي طوبى التي تتشرف باستقبالكم على ترابها وتقدر لكم هذه الجهود العالية والأوقات الثمينة التي ضحيتم بها لتشريفها بتواجدكم تحت سمائها في هذه الزيارة الكريمة التي تتمنى المدينة أن تكون فاتحة عهد من التواصل تتفاعل فيه القلوب والأبدان وتتكاتف القوى والكفاءات من أجل العمل المشترك لصالح الملة والأمة. فتقبلوا من الخليفة العام ومننا جميعا فائق التقدير والاحترام. Kàddu yi ma ciy wax ci wolof yi lu gàtt lay doon, ndax ñi ngi ko doon def traduction. Kon ginnaaw bu ñu leen jotlee kàddu yi cant ak nuyoo yu bàyyeekoo ci alxalifatul aam di tariqati murid Serigne Cheikh Sidil Muxtaar te rakkam ju tedd fii di Alxaaji Abou Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fall teewal ko ci jataay bi, nekk kilifa jataay bi. Ñi ngi dalal gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko bitim réew, dalal leen jàmm, ndax mboolem luñ ci waroon wax ci tawsiyaat yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko dugal nañ ko ci biir dek taqrir bi nga xam ne ñu ngi koy war a jàng léegi, nga xam ne moo nekk bii tëj jataay bi. Kon sëriñ bi wax na ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ndigalu sëriñ Abo mi ko fi teewal. Cant gi nag ginnaaw bu mu sante ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko bitim réew, di sant mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ku ci ñëwoon, ñi ci ëpp ñëwoon nañ Dakar, ñi mënta ñëw seen ndaw ñëwoon na ñëpp itam, ak mboolem association islamique yëpp bàyyiwu ci kenn. Ginnaaw bu loolu jàll itam mi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne dañ faa ñëwoon teew jotaay ba te ka ci jiitu di ar rais Abdoulaye Wade, président de la République mi nga xam ne sëriñ bi neen mi ngi koy sant di ko gërëm comme ni mu ko waxee woon ci kanam. Di sant itam bu baax ki nga xam ne mooy ndawam li nga xam ne moo ko fi teewal di ministère affaires étrangères, maître Madické Niang, teewal fi président de la République. Moom itam taxaw na ci mboolem ni nga xam ne war na ko ci taxawee ci doon gi mu nekk ministère affaires étrangères, waaye doon gi mu doon taalibu Serigne Touba. Moom itam Serigne baa ngi koy sant di ko gërëm ca mboolem li nga xam ne jàpp na lañ ko gan ñi ba ñëpp ñëw ci jàmm, di ñaan ñëpp àggaat jàmm. Ñu ngi koy sant di ko jot li taalibe bi yëpp ci ndigalu Serigne bi. Di gërëm itam ministre de l'intérieur mi nga xam ne mboolem lu aju woon ci wàllu sécurité moo itam ci loxoom la ne woon. Moo itam mboolem loo xam ne waroon na ko ci bis bi def na ko ci wàllu seen sécurité ak visa yi nga xam ne moo leen di dugal ci réew bañ ak si jàmm. Mooy itam sëriñ baa ngi koy sant ak mboolem délégation yi nga xam ne ñëwoon nañu fa te yënguti ci wàllu àdduna, sëriñ bi bàyyiwu ci kenn. Mi ngi gërëm itam ñi nga xam ne ci laa jeexale mooy presse bi nga xam ne ñëw nañ, bàyyiwu ci kenn, mboolem journaux yi nga xam ne ñi ngi ci doon bind ak mboolem site internet yi nga xam ne ñu ngi ko doon def direct. Damay buñ bu ma ci juumee damay lim, waaye dinaa tànn leen nag ci télévision yi ak rajo yi tudd leen mu mën a yóbbaale ñu ci jiitu ña ca des. Ñu tàmbalee ko ci Walfadjri bi nga xam ne Sidi Lamine Niass moo ko jiite, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko beral ngërëm moom itam ci taxawaayam ci bis bi ak la nga xam ne waxtaan na ko fa. Di gërëm itam nag RTS, ñoom itam ku ne xam na ne def nañ ci couvrir nañ ko ni ñu ko bëggee woon, noonu lañ ko daa defee naka jekk defaate nañ ko noonu. Sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom itam di leen ñaanal bu baax Yàlla defal leen ak yokkute. Di gërëm itam groupe Futurs Médias, ñoom itam seen taxawaay rafet na ci mboolem li nga xam ne digge woon nañ ko ci bis bi, ñoom itam def nañ ko ba defe ko nu kawe suñ njort, ñoom itam ñu ngi leen di sant leen gërëm. Di gërëm itam télévision bi nga xam ne fii la dëkk ci Touba di tudd Touba Média, ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ba ñu tàmbalee yàggul waaye ñoom seen programme ak seen doxalin rafet na bu baax, ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm itam Lamp Fall ak mboolem rajo yi ci réew mi yëpp ak télévision yi ci réew mi yëpp.
Bàyyiwu ci kenn, ndax bu ma juumee dafa jum, te jataay bi gàtt na te waxtu tisbaar dafa jege te moxtaan bi gudd lool. Moo tax ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. 2STV itam wax na ne ñi ngi fi ak mboolem ku ma fàtte woon rek danañ ko jottaliwaat ñëpp, ndax matali doomu aadama moo mel noonu, ndax ku lim rek da ngay juum. Waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Je voudrais, à l'entame de mon propos, rendre grâce à Dieu, prier pour que le salut et la paix soient avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, prier pour que la paix et le salut soient avec Cheikh Ahmad Bamba et toute sa descendance, et vous dire que je suis ici pour représenter le président de la République qui a eu, lors de la cérémonie d'ouverture, vous entretenir de l'importance qu'il accorde à cette cérémonie. Il a eu à vous dire que c'est d'une très grande importance qu'il accorde à ce que vous avez organisé, c'est-à-dire ce colloque international sur le soufisme. Il a eu d'emblée à considérer que soufisme et Serigne Touba, c'est un seul et même corps, parce que toute la vie de Serigne Touba, cette vie a été dédiée à Allah le Créateur. Et dans toute sa vie, toutes les actions qu'il a accomplies nous ont menés vers la foi, nous ont menés vers ce Dieu unique et nous ont menés vers une foi forte, d'abord en Dieu et ensuite à travers son prophète, le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Je voudrais une fois de plus rappeler cette spécificité que le président de la République a eu à retenir, c'est-à-dire associer cette foi forte et profonde en Dieu avec le travail. C'est une donnée très importante qui a permis dans ce pays de porter le travail à un niveau très élevé. Il l'a élevé au rang de culte, a permis de développer ce pays. Je voudrais une fois de plus vous transmettre les salutations du président Abdoulaye Wade, mais surtout ses félicitations pour ce colloque d'une si grande importance pour l'organisation de la conférence islamique, mais aussi pour le Sénégal, pour toute la Oumma islamique, mais aussi pour toute l'Afrique. Asalaamaaleykum. Wax ju gàtt rek, di leen jottali nuyoo ak sant président Abdoulaye Wade, di ziar bu baax ku tedd ki sëñ Cheikh Sidi Makhtar, mi ngi koy yeesal njébbalam, di yeesal loxoom, di ko tàllal jëmale ko si moom, di wax amin fu mu toll. Waxal na leen ko boppam, moom colloque bi lu ko ñor la, lu ko ñor moo tax koroog mu bàyyi soxlaam yépp ñëw fekke ka, waxtaan ak yéen waxtaan wu xóot, yamu sa ëllëg sa mu yónni ma si sëriñ bi, ba pare téléphoneel boppam sëriñ Bass, wax ko ni que lii rafet na si yoonu murit, rafet na si lislaamu Sénégal, rafet na si lislaamu àddina bi yépp. Kon lu ko ñor la, mi ngi leen di ndokkeel bu baax. Ñun nag suñu cëru taalibe am na nu mbégte mu rëy, ndax lii dana feeñal sëriñ bi bu baax a baax ba ku ko xamul woon xam ka. Ñun nag dañu mës gëm ni Sëriñ Tuubaa sunoo wax tasawuf, soo ñëwee si sëriñ bi soo làmbee daa fekk mu fees tell, ndax dundam yépp tasawuf la. Am na tegtal boo xam ne rek tegtal bu ndaw la. Am na mag mu jóge woon Ndar indil ko kaamil bi, mu jëree kaamil bi jox ko sëñ bi di xool kaamil bi, kooku dafa tàmm bind alxuraan, yor benn bant di ko capp-cappal, capp-cappal bi bëri. Dégg naa sëñ bi dafa ne ko ana li ngay def, bul sonnal sa benn cër te yàlla taxul. Diggante asamaan ak suuf yàlla bindu si benn cër ngir foo. Kooku moo jeex tal, moo jeex tàkk si borom bi. Te am na leen loo xam ne aussi président wax na ko koroog, te nu war jàpp ni lu tax mu doon màndarga yoonu murit. Lu tax gis nga dañu jàpp ni nit ñi jayax, nit ñi nga xam ne yëpp dañu jublu taw suufu tasawuf, ñëpp dañoo xaw dëddu àddina ba dara si àddina du leen saf.
Ba danoo wax ni liggéey sax daf leen di të ñu def ko. Sëñ Tuubaa nag ñun ñëw yokkal nu liggéey, waaye nag nan la nu yokkale liggéey? Daf nu ñagal ñag goo xam ni àddina lu mu kawe kawe duñu saf. Bala ngay xam loolu nga dem si Cheikh Salih, kenn gënu ko woon xam àddina, waaye noonu la ko àddina, noonu la dëddoo woon àddina. Ñëwal si tedd kii sëñ Cheikh Sidi Maxtaar ak ni ko àddina juboo, te foo ko fekk mi nga sa tool ya, foo ko fekk mi nga si bërëb yoo xam ni nekkewu fa lu dul wéetal boroomam. Kon boole liggéey googu ak jëfandikoo àddina mosul doon gàllankoor si ñun. Kon wax dëgg Yàlla, kon li ngeen def, woote ngeen li juba man jublu si yéen. Wax dëgg Yàlla, lii sagu yoonu murid yépp la. Waaye nag ki nu àndal moom jar na àddina bi yépp ñu koy tam-tamal di ko wane. Fu ñu ko wane ki nekk rek, ku gëm Yàlla daa daw jëm si moom.